Ñu gis nag taw yi nga xam ne taw na ci Tambacounda ci guddik alxames jàpp aljuma, nekk na taw bu ànd ak ngelaw mu tar boo xam ne am na ñaar ci bâtiment yoo xam ni dañoo mujj nërmeelu ci quartier Kandéri ak ci ancien cinéma dépôt nekk ci commune bu Tambacounda. Ci Kandéri moom am na juróomi nit yu ci am ay gaañu gaañu, kenn ki moom bakkanam daal di rot, ñeent ñi ñu daal di leen rawle yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda ci ndimbalal sapeur pompier yi nekk ci Tambacounda. Waaye itam ba tey ci wàllum njàng ak njàngale, daanaka école yi ñoom itam yàqule nañ ci lu bëri bëri, ndaxte néegub ndëggandiku muy ay abri provisoire yi nga xam ne def nañ ko ci école yi, daanaka yu ci bëree bëri tey ji yàqu nañu. Waaye itam ba tey gis nañ ni am na ci ay toiture yu bëri yoo xam ne naaw nañu ci Tambacounda, waaye itam ba tey ay garab yoo xam ne dañoo mujj nërmeelu. Waaye nag lu ñuy jàpp mooy yàqu-yàqu yooyu la gis nañ ko ci lu mel ni ci lenn ci mbaar yi nekk ci village artisanal ak ci brigade mixte gendarmerie bi nekk ci quartier Liberté, am na ay yàqu-yàqu yoo xam ne nemmeeku nañ ko foofule. Mu aju nag wàllu commission protection civile bi nekk ci Tambacounda, ñu xool ana nan la ñuy nattee li nga xam ne moom mooy yàqu-yàqu yi ak yan ndimbal la ñu nar a indi ngir jàppale ñi nga xam ne dañ cee jot a yàqule. Loolu nag muy li nga xam ne jot nañ ko saytu ci nawet bi nga xam ne daal dina taw ci Tambacounda. Ñu gis nag millimétrage bi mu ngi toll ci 54 millimètres yoo xam ni natt nañ ko fii ci Tambacounda. Waaye nag taw bi daal dina maasale mboole département yi ci diwaanu Tambacounda.